Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 26 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru septembre ci atum 2024. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla sunu boroom mi ngi ci ndimbalul ab jaamam li fi ak jaam bi mi ngi ci ndimbalul mbokkam. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni aqih. Rawaahu Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h24, benn waxtu wu tegal 24 simili. Tàkkusaan 16h24, 4 waxtu yu tegal 24 simili. Timis 18h59, 6 waxtu yu tegal 59 simili. Gee 20h10, 8 waxtu yu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h55. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.